Deux, un.
Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar, di leen ñaanal une très bonne semaine. Semaine bi nag nu mu commencé, xam ngeen ne neexul, parce que semaine la boo xam ne affaire coowu Sonko, Macky Sall ak Sonko ak Adji Sarr bu léegi moo fi ne, ak violence boo xam ne vraiment jéggi na dayoo te kenn xamul fu muy yem. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla wis ci ndox mu sedd ak lu mu ci xew rek, Yàlla na jàmm mujj, parce que ñun ñëpp bu ñu toogee fii di wax, jàmm moo ko waral. Donc dañu war a fexe ba cultiver jàmm boobu. Le président de la République moom mooy njiit da gën a oyofal, gën am xolu baale, parce que Sénégal ñun loolu la ñu xam, mun nañ tooñ mais mun nañu baale. Donc moom la balle est dans son camp, mu jéem a baale, parce que affaire bi jéggi na dayoo trop trop trop. Parce que Sénégal bu ñu demee ba ay lakk kër di am, ay lakk oto di am, ay ñuy ciblé ni di leen di taal seeni kër, di taali seen oto, yu mel noonu bu amee, la plupart des cas yi ma ko gisee ay Côte d'Ivoire, ay Sierra Leone, ay Libéria, ay Rwanda, yooyu yëpp ci guerre civile la mujj. Te ñun vraiment waruñu àgg foofu. Sunu démocratie war na gën a mën a romb foofu ñun Sénégalais, parce que dañuy ne peuple bu mature lañu, peuple bu démocrate lañu. Donc waruñu àgg ci dimension boobu. Ñun waruñu ko nangu politiciens yi di ñu mëne ci seen barque boo xam ne tey kenn xamul fu muy yem. Instant bi daal Sénégal mu yëngu na quoi, ak lu ñu mënti wax rek Sénégal yëngu na. Donc nañu ko jéem a fay, nañu ko jéem a fay, na ñëpp jóg wis ci ndox bu sedd balaa muy jéggi dayoo. Donc daal loolu laa amoon lu muy ubbee, di ko ñaan ñëpp, opposition comme pouvoir, xale yu ndaw yi, jigéen, mag, ñëpp, ndaw, ñu def ndànk daal, def ndànk, parce que xol yi neexul te ñëpp a tiit fu mu toll nii. Ku waxul rek da ngaa tiit, waaw, da ngaa tiit, parce que xamoo ëllëg nan lay mel. Xamuñu lii daal, xamuñu lii, xamuñu lii. Donc ñu ngi masawu bi nga xam ne mooy Matar Ba, nga xam ne mooy ministre, nekkoon ministre làmb, mun naa ko wax sax. Donc loolu bu ko dalee tamit dañ koy masawu, masawu tamit ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci opposition bi, loolu dal leen, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi tamit loolu dal leen. Ñu ngi leen di masawu ñoom ñëpp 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 ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla wis ndox bu sedd, parce que il est temps que affaire bi féete boor. Ñi jëm tamit ci le jeudi 1er juin, verdict bi nga xam ne àdduna bi yëpp tey moom la ñuy xaar. Vraiment mu nekk daal loo xam ne daal du gaañ kenn daal, parce que Sonko wala Macky Sall, ñoom ay Sénégalais lañu avant tout, ay Sénégalais lañu, ay nit ñoo xam ne ñu bëgg seen réew lañu, ay nationaliste lañu. Donc daal nañ si demee ak xel, nañ si demee ak xel, bañ si demee ak xol, bañ si demee ay ak fayantoo. Waaw, dañ si demee ak xel, parce que le jeudi 1er juin bii ñu jëm, ce sera une date importante ci histoire du Sénégal, date importante, parce que condamnation Sonko wala ak leneen lu si mun di jur daal, loolu je pense que du affaire bi. Nañu jël suñu temps xoolaat daal, parce que li ma gis daal, buñ si jógul daal du baax. Donc léegi ñu dugg nag si wàllu làmb, li nga xam ne moom la ñu gën a xam, moom la ñu gën a miin. Tey ñu am information que ne le lutteur Ada Fass condamné nañ ko un an, dóor ko amende xaalis bu bari. Donc mu nekk nouvelle boo xam ne nag vraiment amu metti na, mais tamit amul ñu mu am na ñoo xam ne bettu leen, waaw, bettu leen, mais yéene wuñ ko woon Ada Fass, parce que Ada Fass léegi combat am ak ki nga xam ne mooy Zoss, c'est menacé. Combat bu la boo xam ne tey promoteur bi tëgg na ko, mais le combat est menacé, parce que bu ñoom bu ñu deful appel ba ñu wàññi peine bi, dina xaw a difficile combat boobu am. Waaw, combat boobu am. Donc daal ñuy ñaan Ada Fass, ay avocat am ak ñi ko jegaale, ñu jéemal kii appel ba nga xam ne dinañu wàññi peine bi daal, dinañu wàññi peine bi, mu mën a retrouver le chemin des stades, le chemin de l'arène. Xam nga, jéem a changer tamit comportement am, parce que loolu la ñuy xaar si moom. Ada Fass li ñu koy xaare mooy biir géew, mu wane boppam si biir géew bi, parce que gis nga si tolof tolof bu mu jógee contre Zarko, ñu jóge foofu ay affaire soxnaam, jàppal fii, bàyyil fii, ba mujjee si. Moo tax cat baaxul, waaw, làmmiñ baaxul. Ada Fass yépp làmmiñ la ak cat moo ko topp. Donc yu mel nii tamit dafa war a gën a moytu, gën a xam fu muy teg boppam. Rien n'est encore perdu. Gis nañ fii jën bébé jën Amoon na fi ay tolof tolof, ñëwaat na nekkaat ak ñun. Gisoon nañ fi Ama Baldé digganteem ak Guy gi jamono yooyu ba ñu condamné woon ko. Gis nga nu mu bu mu génnee ba léegi dafay def feu et flamme. Mbër dina dugg kaso génn gën a garaaw, gën a metti, gën a naqare daan. Waaw, mbër yu bëri dañuy génn kaso gën a naqaree daan parce que dañ fay jàng lu bari. Ñu ngi ñaan Yàlla Ada Fass bu Yàlla defee ñu wàññi penam bi ba génne ko, mu ñëw nag jëlaat carrière am en main, parce que dafa am ñu mu yaakaar si moom, yaakaar si moom. Donc moom tamit buy def dafa war a xool noonam yi, dafa war a xool waxkat yi ba nga xam ne dina xam fu muy teg si tànkam. Donc daal tey loolu laa leen andi loon ne Ada Fass condamné nañ ko un an ak xaalis bu bari. Di ñaan Yàlla, Yàlla tamit may ko mu génn ba retrouver la liberté, ba nga xam ne dina mën a të bëre combat ak Zoss mi nga xam ne le combat est menacé léegi, kenn mënatul xam kañ la. Maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement si beneen numéro si Iba Kane TV.